بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
ربي يا أحمد على محمد
عليه خير الصلاة صمدي. ربي يا أحمد على محمد عليه خير الصلاة.
Mbokk yi saxoo di seetaan magal-touba.org, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dal leen ak jàmm ci xibaar yi nga xam ne nii moom mooy bàyyikoo ci dëkk bu sell bi di Touba, soxal lépp lu jëm ci bis ba nga xam ne nii ci la ñuy fàttaliku tukkib Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba ci biir géej gi.
Xibaar yu aju ci wàccaayu màggal gi atum 2010.
La ca gën a fës, gannaaw matuwaay yi nga xam ne nii mboolem ñi saytu wàllu kaaraange jël nañu ko ci aar askan wi nga xam ne nii ñoom ñoo fas yéene bàyyi ko ci ay gox yu wuute ngir ñëw fekkee ci bis boobu nga xam ne nii ca la ñuy fàttaliku tukkib Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba ci biir géej gi. Commission bi nga xam ne nii ñoom ñoo lëkkale Safinatul Amaan di sëti Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba jóg nañu taxaw temm nag ci fas yéene jàmmaarloo képp koo xam ne nii ab samba boy nga bu fas yéene teg tànk ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Ñoom kilifa yooyu nag, ci janloo bu ñu doon amal ak taskatu xibaar yi, àdduna ñu jëmale ci fànn googule, daañu leen ko dégtal ca na mu gën a yaatoo.
Xibaar yu aju ci wàccaayu màggal gi atum 2010.
Ku wax màggalu Touba wax wàllu berne, lu ni mel itam tax na kilifa diine yi nekk ci biir dëkk bu sell bi di Touba di ko bàyyi xel. Lu jëm nag ci wàllu li nga xam ne nii noonu lañ ci fas yéene taxawoo askan wi, soxna maam Issa Mbacke di kenn ci ñi nga xam ne ni ñoom ñooy saytu lu ni mel, am na lu mu ci andi, danañ ci dikkaat ak yéen ci lu mu gën a yaatoo. Rawdu Rayaahin di lenn ci kuréel yi nga xam ne ni ñoom ñooy saytu lépp lu jëm ci wàllu màggalu Touba, rawatina lu jëm ci wàllu diine. Gannaaw jotaay bu yaatu boo xam ne nii amal nañ ko, danañ leen gën a xamale ak kuréel googule, seen taxawaay ci bis bi, waaye tamit yéene ji nga xam ne nii am nañ ko atum ren ngir rek taxawaay bi nga xam ne nii baaxoon nañu ko def ci màggalu Touba. Lii kon mbokk yi moom moo nar a nekk ponk yi nga xam ne nii moom moo gën a fës ci xibaar yi ñu leen fas yéene jukkil niki tey ji, dëppoo itam ak 4 fan ci weeru safar, gannaaw itam ba 13 fan doxee suñ diggante ak màggalu Touba. Bu ngeen taaxeloo tuuti, ñu mën leen koo faram-fàcceel.
Xibaar yi ak seen mbokkum taalibe Serigne Mor Joxaane.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne ni yéen a saxoo di ànd ak ñun ci magal-touba.org, dal leen ak jàmm ci xibaar yi nga xam ne nii mooy bàyyikoo ci biir dëkk bu sell bi di Touba, sa soxal lépp lu jëm ci bis ba nga xam ne nii moom la ñu jàpp 3 fan ci weeru février. Ku wax màggalu Touba wax wàllu bernde. Gannaaw loolu itam, kilifa diine yi yewoo ci biir dëkk bu sell bi di Touba jug nañu taxaw temm ci fexe ba loolee bañ a manque ci bis bi nga xam ne nii ci la ñuy fàttaliku tukki Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba ci biir géej gi. Gannaaw matuwaay yu am solo yoo xam ne nii jël nañ ko ci, soxna maam Issa Mbacke nekk kenn ci kilifa yi, am na lu mu ci dénk suñu nattangoo Serigne Abdou Baaxe Dia.
Xanaa fas yéene rek tàngal café rek, fu murid nañ jox la café. Noonu lañ ko baaxoo defee Touba, di ko defee Poroxaan, di ko def fu doomu sëñ Touba xewle, waa ahlu café di nga leen fa gis boo demee. Waaye rawatina nag bis bu tedd bi, bisu màggal Touba gi, fas nañ yéene fu taalibe yi nekk dinañ fa yóbbu café, incha Allah. Ñun nag jet gi ñun daanaka ñun toujours ñoo ngi ci, ndax kër sëñ Touba gi jumaa ji ñoo koy setal àjjuma bu jot ak li wër jumaa ji. Àjjuma bu jot boo fa ñëwee fekk nga fa maag café gi, ñu ànd fa, ñoo fay yend ba ngoon. Loolu lañ fas yéene nag.
Wax màggalu Touba wax wàllu taraayu dëkk bi, tax na itam mboolem ñi nga xam ne ni ñoom ñoo di taalibe yi, rawatina daayira yi, jug nañu taxaw temm ci lëkkale seen doole ak ñi nga xam ne nii ñoom ñoo war a wàllu organisation bi. Ci kaw loolu nag, fépp foo xam ne nii ab barabu jaarukaay la ci biir dëkk bu sell bi di Touba, wala fépp foo xam ne nii ab barab la bu ko yelloo, ñoom kilifa yi, gannaaw bi ñu lëkkalee seen doole ak taalibe yi, fexe nañ rek ba taaral ko ci anam yu mucc ayib ngir nag mën a dalal gan ñi nga xam ne nii ñoom ñoo fas yéene bàyyi ko fu nekk ci biir réew mi ak bitim réew ngir ñëw teg tànk ci biir dëkk bu sell bi di Touba, dundal bis boobu la nga xam ne nii ci la ñuy fàttaliku tukki Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ci biir géej gi. Ci fànn googu la nag, lépp loo xam ne nii ruse na fi ci wàllu xibaar, dana leen ko dëgtal ci suñu yeneen i jotaayu xibaar.
Xibaar yi ak seen mbokkum taalibe Serigne Mor Joxaane.
Bu ñu jógee ci fànn googule, dañuy desandi ba tey ci màggalu Touba. Bis la boo xam ne nag ay millions millions doomu aadama ñoom ñoo fas yéene bàyyi ko fu nekk ci biti réew ak biir réewum Sénégal ngir teg tànk ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Loolee nag tax na mboolem ñi nga xam ne ni ñoom ñoo di takk der yi jël nañu ay matuwaay ci wàllu kaaraange ngir mën a fexe ba jàmmaarloog samba boy yi.
Safinatul Amaan di kuréel gi nga xam ne nii moom moo lëkkale sëti Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Ci kaw noonu nag ci la ñu taxawale benn commission boo xam ne nii day dugal loxoom ci wàllu kaaraange gi. Ci biir commission boobu le nag ràññee nañ ci lu ëpp 400 taalibe yoo xam ne nii fànn googu la ñuy féetewoo, te itam seen xam-xam màcc na jëm ci wàllu kaaraange. Ci kaw loolu nag xamle nañu ne lépp loo xam ne nii ay matuwaay la ci wàllu setal dëkk bi, ci lépp loo xam ne nii ay tere la, fas nañ ci yéene taxaw. Serigne Modou Diop Diawbe nag moom mooy rewoon seen kàddu ci janloo bi mu doon amal ak taskati xibaar yi. Ñu teewlu ko ci jokko bu mu seq ak Serigne Djili Mbacke.
Mamadou Lamine Bara Mbacke waxaat na ni waa Safinatul Amaan nañ takkaat seen laxasaay ni amuñu benn frontière. Sëriñ bi nee na lépp luñ gis ci dëkk bi ci lu dul noona nañ ci jëfandikoo ba loola dañ. Sëriñ bi tam nee na képp ku ñu nar a gàllankoor ci loolu nañ xam mooy kan, sëriñ bi yëg ko. Mooy lépp lu sëriñ bi tere tey ñi ngi koy préparé ci màggal Touba gi. Am nañ 445 yoo xam ne ñëpp ci membre Safinatul Amaan lañ bokk ci tere yi, muy wàllu col, muy wàllu ñuy tux, muy wàllu ñuy sàcc, muy wàllu ñi nga xam ne sax dañuy jël ay portable di ci def ay saabu di ci nax nit ñi, ak li nga xam ne mooy wàllu réseau bi ak maquette beeg feneen fu mën doon ci biir Touba. Lépp loo xam ne ni dañ koy tere, l'islam di ko tere, sëriñ bi tere na ko, waaye nag dinañ ci jël ay matuwaay ren. Mooy fu police taxaw, gendarmerie taxaw, nañu xam ne membre Safinatul Amaan nga ci wet ga, danañ dugg ci biir saytu ñëpp ñuy jaay lu ñuy tere, mu mel ne sàngara, mu mel ne musique, muy lépp loo xam ne dañ koy tere, ba ci ñuy jël alalu jàmbur. Kon nañu xam ni sëriñ bi joxe na ndigal ci turu, maa ngi wax nag ci turu sëriñ Mouhamadou Lo Ngaabu mii sunu jëwriñ ak sëriñ Bay Sarr mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ. Mooy membre Safinatul Amaan yëpp takku nañ. Nañ xam ne tamit màggal gi ni police di liggéey ak gendarmerie la ñuy liggéey. Képp ku def naka sul noonu des na la jàpp, teg la ci yoon, teg la ci loxol buur, te lépp lu ci war insha allahu rabbi danañ ko def.